Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu seen YouTube bi di 94 Walf Sénégal, seen analyse chronique yoo xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Ñu ngi leen di jaajëfal, ñu ngi leen di siyaar. Wéy leen di toppal 94 Walf Sénégal. Oustaz Makhtar Sarr, ah oustaz bii de, yow de waroo juum. Wala ndax ñi topp sa ginnaaw ak ñiy topp ak ñi lay suivre wala sa plateforme yi nga nekk, ku nekk xam ne jël ci, maanaam ku nekk xam na la ci jël position bu jotee ni nga koy jëlee, ndax yàgg nga ci lii ñuy wax réseau yi moom yàgg nga ci. Waaye nag dafa am ñu lay topp, dafa am ñoo xam ne nii dañoo jàpp ne fi mu toll nii loo wax rek dëgg la. Voilà, moo tax yow juum waru la. Voilà, bu fekkee nag yaa ngi juum di juum, bu yàggee rek dañ lay classé comme fil classé gars yi. Voilà, ostaasu businessman nga, foofu la la gars yi di classé. Voilà, moment bii ñu toll nii ak jamono yi ñu toll nii, dafa am loo xam ne boo ko yëkkatee rek jëmale ko ci Ousmane Sonko rek ak Ousmane Diagne ak ko xam Ousmane Diagne. Waaye Ousmane Diagne de Macky Sall xam na ko ak ñeneen ak ñeneen. Kooku du ku ñuy womman naan ko defal lii, moom ci xam-xamam lay sukkandiku. Voilà, nekkul nit ku ñuy ger ni bu doon loola minti milliardaire lay doon, ndax xam-xam mi mate na ko, doxut ci sale boulot yooyu noonu. Ousmane Sonko mi ngay waxal nag tamit, yaakaar naa ni buñ tegoon kaamilu Alxuraan moom, xam naa ni la tegal sa loxo waat, ndax Ousmane Sonko nekk ci ginnaaw ci mbirum Barthélémy Dias bii. Bu fekkee gëm nga Yàlla te oustaz nga, ah doo ko def de. Voilà, nit nag sañ naa toog parce que yow la tax nga mën a sukkandiku ci loolu ba mën a wax mbokk yi sénégalais yi ni lii Ousmane Sonko ko def, mooy information ya nga war a am dëgg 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 ba mu agsi ci yow. Yooyu information mënoo caa joti bu ñu waxelee Yàlla rek. Voilà, lay tax nga xam ne Ousmane Sonko nekk ci ginnaaw, après Ousmane Diagne door a mën a def loolu. Loolu yooyu information jote woo ci te mënoo ko, parce que ñii dañoo ñàkk seen bopp, du information yëpp ay génn. Voilà, bu ñu tegee nag ci cadre yoon la tax ñuy wax yoon, Barthélémy Dias fi ñu ko jaarale woon na fa ay moroomam, booba ana nga. Voilà, booba foo nekkoon? Barthélémy Dias bi muy dàq Abbas Fall ni yoon la, boobu foo ne? Barthélémy Dias bi muy jël doomi jàmm ji di ko tëjlu muy Bayna Gueye, booba foo nekkoon? Voilà, ayo Barthélémy Dias mooy maire de Dakar rek def nañ ko lii. Voilà, ay nit a jaar ci ginnaaw def non. Oustaz nag tey juum nga moom, tey mu wax dëgg fa Yàlla. Voilà, xam naa doo nangu nag, ndax yow moom yaa ma gën a xam. Voilà, da ngaa bari looy seetantal, da ngaa bari looy wax ci lu jëm ci voilà réew meeg bitim réew. Dinañ la nungul nag sa xam-xam, kenn du ko weddi. Waaye daal xam naa ne am na yoo xam ne ni moom boo bëggee nekk ci kanamu sénégalais yi moom ngay wax ñu naan la ñu ngay wax muy neex, ngay wax muy dugg ci seen xol yi, am na ñoo xam moom bay woon nga bàyyi leen fi. Waaw, boo leen fi bàyyiwut nag moom, ah parce que da ngay xool depuis bi nga yëkkatee sa kàddu yi ba léegi wax ci Ousmane Sonko, ñaata nit ñoo génn di dal sa kaw, kenn ku ci nekk na muy dalee sa kaw. Ñii dañuy xam di wax, ñii duñ xam wax. Voilà, lu leen neex, ñi ay sañ wax lañ, lu leen neex la ñuy wax, lu leen neex la ñuy voilà. Te moo ne oustaz nga boo xam ne nii fii Sénégal, sénégalais yi dañ la doon bàyyi xel, rawatina ndaw ñi. Ndaw ñi dañ la doon bàyyi xel bu baax a baax. Mais am na yoo xam boo ci duggee ci moment bii ñu toll nii, nga bëgg a jël lépp dóor ko ci kaw Ousmane Sonko ak Ousmane Diagne, ndax mooy ministre bi nga xam ne ni moo yor wàll justice. Voilà, kon nañ ko xam bu baax a baax a baax. En tout cas daal, wax dëgg Yàlla, man de moom wax dëgg Yàlla moom bett nga ma moom. Leen naan moom àdduna moom lu mu gën a dox rek ngay gën a gis loo xam da lay jaaxal, wala ngay gën a dégg loo xam ne nii da lay jaaxal. Ndax wax dëgg Yàlla man bàyyi woon naa la xel ba nga xam ne ni sa émission yi ngay def, wax dëgg Yàlla, parce que dafa am loo xam ne moom bu fekkee dimension boobu da nga faa bëgg a génn duggaat ci beneen dimension boo xam ne ni ah maîtriser woo ko, ak njuumte dong lay indi.
Voilà, parce que yow wàllu diine, bu fekkoon da nga ko waxee, bu fekkoon da ngaa wax ci diine, loolu kenn du ñëw di la corriger, kenn du ñëw tamit di wax. Waaye ba nga duggee ci mbirum politique, te politique dafa am ñoo xam ne ñu ko maîtriser noonu lañ ko maîtriser. Voilà, am na ci ñoo xam dañ ciy gëstu loo xam ne sax xëy na mën naa am yow doo ko xam. Voilà, kon yaakaar naa li nga maîtriser loolu, boo ci waxtaanee mbokk yi, xiirtal leen ci, wax leen ci, dañuy am na ci yeneen ustaas yu fi nekkoon yoo xam ne gis ngeen ustaas yooyu tey jërëtuñ dara ci Sénégal, parce que nit ñi jàppeetuñ leen ustaas, parce que li ñuy dugg ci vie privée bari, vie privée jàmbur dafa bari. Li ñuy wax te maîtriser wuñ ko, information yi ñuy joxe ba pare ñu doon ustaas, te wax dëgg Yàlla loolu dafa bari. Moo tax daal ustaas, xoolaatal bu baax a baax a baax fi ngay teg sa tànk.